Comme ni nga ko waxee rek, président Macky Sall, yaakaar naa ne mooy ki gën a jox sëriñ walëram, moo ko gën a jox digiteem, parce que tey boo xoolee lim defal ci ay kër sëriñ, boo xoolee moom ci jëmmi boppam li nga xam ne liggéey na ko ci réew mi, def ko ci biir daara yi, def ko ci biir kër sëriñ, président yi ko jiitoon defuñu ko. Mais nag boo jàngatee ne xam ne am na ci loo xam ne nag réew mi dafa am ci lu mu tënku, mooy dafa tënku ci ay loi, tënku ci loo xam ne nii ci jëmmi boppam war nañ koo mën a aar ba nga xam ne yu baree bari yu am yoo xam ne bu demee ba ci émission bi ci biir danañ ko mën a wax li tax yooyu yëpp amul. Waaye lu wér ci wóor mooy réew mi ni muy doxee, am na ci loo xam ne tey sëriñ si bu leen arrangé ñu ne sëriñ si, bu leen arrangé ñu ne ab sëriñ warut a wax, bu leen arrangé ñu ne sëriñ war naa def, bu leen arrangé ñu ne sëriñ warut a def. Léegi nag fan lañ war a taxaw ñun? Loolu mooy suñu problème avant tout. Mais lu wér ci wóor mooy président de la République, yaakaar naa ne lim taxaw ci kër diine yi ak cër bi mu am ci ñoom, ba bërki dem bu dëkk bi tàngee egg fenn fi, lam njëkk a def mooy dem ci sëñ Mountakha, déyanteeg moom, waxanteeg moom. Kon nag gëm naa ne réew mi dafa am lu muy tënku. Li muy tënku nag, jàpp naa ne ay luwaa la yoo xam ne nii tey bu fekkee ne jalgati nañ ko wala teguñu ko fi ñu ko war a teg, jàpp naa ne dutuñu yor am réew. Man loolu laa jàngat. Li ci des nag xam naa ñu.
Oui, état de droit la ni nga ko waxee et ñu nangul la ko, mais su fekkee ne le pouvoir spirituel bu tollee ci benn situation bi, dafay dem ci le pouvoir spirituel ngir mu indi gindantiku, indi dal, woote jàmm ba ñëpp wuyu si ko ci. Est-ce que it bu pouvoir spirituel soxlaa, war nañu ko tënk ci état de droit la, faaw rek ñu jiital loi yi?
Dama ne lu bëree bëri ñu ngi koy bàyyi ci kaw président, di ko bàyyi ci kaw loo xam ne du feeñ, wala loo xam ne ni mi ngi koy négocier ak di ko wax ak kilifa yi diine yi, loo xam ne moom ci jëmmi boppam yaakaar naa ne bokkut ak li nga xam ne lay feeñ. Waaye des nga dafa am loo xam ne tey la cas di Ousmane Sonko. Bi mu fi nekkee di wax, mboolem sëriñ si kenn ku ci ne yëkkati nga seen baat ba mujj ñoom sëriñ si sax lañ ci boole faf. Loo dégg sëñ Mahay Niass wax ci Kaolack, loo dégg tamit sëñ Mountakha dem na ba nga xam ne waxtu wu ne bu yëkkatee kàddoom tey fu ne leen koy dëkkale, fu ne leen koy féetale. Ca dafa am loo xam ne nii dafa amoon ci réew mi, ca dem na ba léegi si président Ousmane Sonko génnee na ko ci réew mi. Loolu mooy lan? Am na foo xam ne bu fa am réew masaa toll wala Sénégal toll fa, bu kilifa diina waxee ñëpp déglu ko. Mais tey fi njëkk a tàmbale ba xoolee ba indi lu mel noonu ba déglu gi amatul, mooy tey bépp kilifa diina buy wax rek yaa ngi daw wala ngay ragal ñu saaga la. Bépp kilifa diine buy wax rek yaa ngi ragal ñu yëkkati ay kàddu weesu la ba weesu ca kala meññ sax. Loolu nag bu mbir tollooy foofu, situation toll noonu, ab sëriñ war naa xoolaat ab toogaayam, nan la war a toogee, lu mu war a dugal loxoom ak lu mu war a dugal loxoom, lu mu war a wax ak lu mu war a wax. Parce que bu fekkee ne bu dëkk bi tàngee, ñoom ci seen jëmmi boppam bu ñu jegee wax wala situation jëg wax, ñu ne bu kenn déglooti sëriñ si. Ñaata yoon nga dégg Ousmane Sonko ne bu kenn déglooti benn sëriñ? Nga dégg ku mu wax ko. Kon tey bu situation yi demee fii, sëñ Mountakha nag kilifa la goo xam ne Touba li ñuy dund mooy teraanga. Képp ku fa ñëw ku ne benn dana yëkkati ay teraanga jox la. Yaakaar naa ba ci président Bougane am na ay teraanga yu bari yoo xam ne fu mu dugg fu ne ñu jox ko ko. Kon jàpp naa ne kër sëñ Mountakha moom ku fa dugg ku ne moo xam teraanga la ak nu mu teraanga mën a
Léegi yow li sëñ bi waaye teraanga la, waaye sëñ bi lim ci wax, li ñu comprendre bokk ci li nga xamante ne moom moo tukkee ci gise boobu mooy mu dakkal grève de la faim bi nga xamante ne mi ngi koy amal. Ñenn sax wax ne mu dakkal grève de la faim bi ngir le président de la République Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko, wala bokk mu def li nga xam ne mooy bëgg-bëggu ñenn ci Sénégalais yi et bëgg-bëggu amaana le khalife général des Mourides. Est-ce que jàpp nga ne mën nañu yegg foofu?
Xam nga, man du ma wax la nga xam ne ñu ci bari dañuy wax nettali. Man nag damay weesu, du mënumaa egg foofu. Mooy du ma wax lu ma xamut. Lan waxante ci biirum nekk ak la sëñ ba jël décision di ko wax, loolu man yaakaar naa ne egguma fa, fekk ma ko. Mais gëm naa ne yaakaar naa du sëriñ bi dafa wax ne mbirum Ousmane Sonko nan ko bàyyi wala nan ko jox lii pour nangam ak nangam wala yu mel noonu. Sëñ bi li ma la wax ne képp ko fa ñëw ku nekk rek ak koo mën a doon dana la jox teraanga ju mel noonu, rawatina homme de politique yi. Wax naa ko ci borom kër gi, wax naa ko ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñooñee sax bu ñuy dem dana yóbbu teraanga. Kon loolu baaxu la ci biir Touba ñuy jëflante lu mel noonu. Amaa nag li nga xam ne mooy grève de la faim boobu ngay wax. Kooku moom yaakaar naa ne sëriñ bi wala sëñ bi wala man kenn ku koy conseil amul. Parce que ab jullit bu dee am na loo xam ne l'islam permettre lu nga di ko def. Ndax yaakaar naa ne ci jàngat Am na foo xam ne sax boo fa eggee ba egg fa ba nar a faatu, am na loo xam ne sax bu la araamoon it dagan na la pour nga jëfandikoo ko. Kon jàpp naa ne loolu moom lu sëñ bi yëg la.
Alors Très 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 bien. Alors Moussa, yéen gis nañu ne yéen sax jiitu wook coalition Yewwi Askan Wi, parce que dem ngeen Touba gisee ak Serigne Mountakha, wax ko yenn métital yi ngeen jàpp ne yéen président de la République Macky Sall daf ko def askanu Sénégal. Ci yéen li ngeen jàpp, ngeen teg ci ne ko dañu bëgg ñu bàyyi Ousmane Sonko, wala boog bi ñu génnee ci audience bi, loolu la ñu dégg ne mën na da doon le résumé audience bi nga xam ne amaloon ngeen ko foofu ci Touba Mbacké. Aujourd'hui bi ngeen gisee acte bi nga xam ne am na, Yewwi dem gis sëñ Mountakha Bachir ak tàndarma bi, ban gis-gis ngeen ci am, nu ngeen ko jàngatee?
Waaw, dañ ci am satisfaction par rapport ak déroulement événement yi ni muy demee. Mais li may raconter mooy benn péripétie boo xam dafa jiitu woon, parce que le président Bougane dafa entamé woon benn tournée boo xam daf ko defoon auprès des pouvoirs religieux ak ñi nga xam mooy chef coutumier yi, c'est-à-dire ñi nga xam ni ñooy yor le pouvoir spirituel, waxtaan ak ñoom par rapport ak li nga xam mooy jafe-jafe dëkk bi. Parce qu'il s'est trouvé que sunu gouvernants yi ak sunu religion yi ñoo bokk même objectif. Benn objectif mooy la ñu am, mooy résoudre sunu problème humain bi nga xam mooy le vivre ensemble, naka la ñuy fexe ba société bi mu mën a ñoŋ. Beneen bi aussi mooy ñu fexe ba conflit yi nga xam mooy am sunu biir mu mën a dakk. Loolu dafa bokk ci seen mission ñoom les pouvoirs religieux, mis à part rôle séculaire bi nga xam moom la ñu am pour fexe ba nit ki mën a humaniser wu, mën a am éducation, mën a am civilisation boo xam dafay mën a dund ak nit te du ko lor. Bi ñu comprendre loolu, ñu gis ni am na ay prémices ak ay pas yoo xam ni le président Macky Sall mi ngi ko commencé teg vis-à-vis de ses opposants, c'est-à-dire continuer ci logique bi nga xam moom la doon wax: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñi nga xam mën naa leen écarter par voie judiciaire, ma écarter leen par voie judiciaire. Ñi nga xam mën naa utiliser parrainage wala yeneen mécanisme yoo xam ni c'est des armes non conventionnelles pour éliminer ay opposants, ma def ko. Bi ñu comprendre loolu, le président Bougane dafa sol dàllam.
Yéen tamit, est-ce que nekku leen di ko defal un mauvais procès aussi?
Non, dafa sol dàllam, le président Bougane.
Parce que bu dee justice, ñenn ñi dossier judiciaire la, parrainage parce que ñenn ñi mataluñu, moom moo tax demuñu. Aujourd'hui vous voulez dire que yooyu noonu yëpp ay nëgg sarax la yoo xam ne daf koy defal.
Xam nga le président Bougane, dañu déglu le président Macky Sall au sortir des élections présidentielles de 2019, mu ne bàyyi naa njuuj njaaj. Cela veut dire que moom avoué na ni moom dafa daan def njuuj njaaj. Xam nga loolu lañ koy tuddee prétérition ci français, moom lay wax prétérition, maanaam def déclaration boo xam ni da ngay avouer loo xam ni nit ñi xam nañ ko ba pare, sans pour autant nga déclarer ni da nga ko doon def. C'est-à-dire ñun bi ñu comprendre loolu, dañ jóg sol suñu dàll, jël suñu carburant, utiliser suñuy moyens humains et financiers, dem auprès des pouvoirs religieux, waxtaan ak ñoom, wax leen ni réew mi fi mu nar a jëm baaxul, te président moom Macky Sall moom mooy cokkaas, mooy tooñ, te mu demee ba ci cappaandaw moom mooy juger, moom mooy tëj, te moom mooy war a bàyyi. Loolu dafa nekk loo xam ne ñun comme gis nañ affaire yi muy daam jëm ci ñag bi, nañ ko artu. Biñ demee gisee Serigne Mountakha, ñaan nañ ko pour mu ñaan ci réew mi. Du sax loo xam ni tegg na sax ñu koy wax. Mais dañ ko ñaan, sàkku ci moom ñaan pour mu ñaan ci réew mi, parce que gis nañ tànk yi nga xam moom le président Macky Sall séqi jëm, du tànk yoo xam dafay jëmale réew mi ci kanam. Parce que ñun li ñu jàng moom mooy Serigne Touba daf ñu won un bon exemple, muy ni yaa rabbi in ataytani fashkur wa in manahta faridan wa sabur. Boo ma mayee damay sant, waaye boo ma xañee damay sant, ma soog a muñ. Le président Macky Sall loolu daf ko waroon jël def ko adage, parce que président Macky Sall, Sénégal daf ko jox bépp teraanga boo xam ne doomu aadama war na ko am ci kaw suuf. Boo xoolee le parcours du président Macky Sall, parmi les prétendants au fauteuil présidentiel, kenn amagu ko ci. Tey mu dem ba war a jeexal mandaam, muy poser acte yoo xam ni c'est antidémocratique, acte yoo xam ni mën na réveiller ay démons, mën na réveiller tension par rapport ak ceinture de feu bi nga xam moom moo nekk au niveau du Sahel, wër suñu Sénégal gi. Dama jàpp ni loolu du woon cëram. Loolu lañ comprendre loolu moo tax le président Macky Sall comme ak le président Bougane, nga xam ni souci bi mu am mooy la paix intérieure, parce que dafa nekk koo xam ni comme dafay aspirer diriger réew mi, dafay bëgg buy jiite réew moom mu jiite ko ci dal, mu jiite ko ci sago. Parce que réew mi képp ku koy ji, ku ko bëgg a donn, boo koy donn ci ay jafe-jafe wala nga donn ko ci ak takk-takk, dama jàpp ni sa toogaay du neex, sa doxalin du neex. Moo tax le président Bougane bi mu waxee président Serigne Mountakha, wax jëm ñu wax dafa dal suñu xel. Ñu dem Tivaouane, kilifa yi ñu fa rencontré ñu wax ñu la même chose. Ñu dem Ahlu Layen, la ñu fa wax mu dal suñu xel. Ñu dem ci Cheikh Mahi Niass, mu wax ñu loo xam ne yóbbal bu dal suñu xel la. Ñu def ko viatique boo xam ñun dañ koy doxee. Waaye le président Macky Sall moo war a nekk koo xam ni dafa war a déggal suñu pouvoir religieux yi, parce que li nga xam moom la dikkee woon.
Buñ la Comprendre nga da nga jàpp ne déggalu leen.
Déggalu leen parce que le président Macky Sall.
Lan nga teg lu mën a prouver que ne déggalul?
Président Macky Sall leen rek lay def, mooy fexe ba Charmer l'électorat bi nga xam mooy disciple yi nga xam ñoo nekk autour du pouvoir religieux, c'est-à-dire dafay teg benn programme ni damay moderniser les villes ou bien les cités.